Ci leneen. Allo ma chérie.
Allo waa Miss.
Waa, baal ma de, ñëwal.
Ma bestie. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah, déggal nu.
Tranquille.
Merci nu.
Sama copain laa nekk ak nii sax. Moom xam nga la may problème am, Miss?
Déedéet.
My bestie.
Pullo.
Ah.
Waa.
Moom comme genre bu daanoo ba pare nii.
Waa.
Léegi moom du bëgg moom mu tee arom bi, nee na soi-disant day saf, xaw ma nag dafa ragal, xaw ma. Ma doon laajte nag.
Ma ne lan mooy saf? Bu daanoo ba pare.
Comme par exemple ni bu daanoo ba pare.
Waa.
Waaw, nee na par exemple ni bu ma ko seex wala bu ma ko téye.
Waa.
Naa ko bàyyi parce que day saf. Ba pare comme par exemple bu daanoo ba damay jël sperme boole ko ak kii bi di ko yëngal, mais day yuuxu. Ne bu ma ko laal.
Ah, mën nuyu bi yow daal da ngay bëgg di continuer di ko mballu noonu daal.
Waaw.
Waa ma chérie, yow yaa ngi daanu yow?
Non.
Yow danga koy maccal rek kon wala danga koy mballu rek?
Waaw, man Damaa vierge.
Ah ok.
Damaa vierge moom du ma ko kiyal.
Moo tax xamoo. Mais même jigéen du yow kese de, même jigéen, gis nga jigéen boo daanoo ba pare da ngay seetlu boo à part nga yor vibromasseur, mais jigéen boo daanoo ba pare. Merci Amina sama doom baay, merci, c'est gentil. Gis nga boo bu jigéen boo daanoo xo seetlu rek, góor bi bu lay jegee sax ngay daw, affaire yi doo ci bëggati dara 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 dara. Góor tamit noonu la mel. Gis nga góor bu xasee ba daanu, buy dee seetlu buy góor buy daanu nga koy mballu, mun na la ne nga accéléré, day neex. Waaye dee seetlu bu daanoo rek dala naan wàññil wala mu ne la bàyyi, soit nga wàññi. Te boo continuer di ko mballu noonu fekk daanu na ba nga ratt lépp ba soow mi jeex, booy continuer da ngay gis mu téye sa loxo, parce que après affaire yi dootul doon neex neex, mais saf-saf lay doon. Jigéen tam noonu la mel.
Ba pare.
Jigéen bu xasee ba daanu, booy nàmp ay weenam bàyyi. Soit femme fontaine wala jigéen bu yor vibro, kookoo mën a continuer, mais sinon jigéen lambda bu daanoo ba pare, lu boo koy jege mu lay pousse, parce que affaire yi dootul bëggati dara. Noonu la kaa bi demee, waaw.
Ba pare may bés di xoolal moom par exemple ma dama koy léché ba moom day bañ.
Ma chérie, waxal olof, waxal olof.
Te du ma léché. Léegi dama xamoon.
Waxal olof, waxal olof.
Ma ne day bañ genre di ma maccal te man dama koy maccal, loolee problème bi nag. Nga wax ak moom, mi ngi nii toog.
Eh yow xam nga lan la, buñ fontoo de, damaa bëgg nga maccal xale bu jigéen bi. Yow, c'est quoi le problème? Mais yow lan moo tax nga koy maccal te moom du la maccal, ma chérie? Merci Tatina. Luy loolu?
Nee na xaw ma da koy seexlu ba bu ko tiimee day bëgg wucc, xaw ma nag.
Waa yow it doo seexlu yow tam, lu la jaral loolu? Yow duggagoo ci sëy bi sax ngay seexlu kii de. Bu la leeree ne di ngeen sëy 20 ans te doo mës a xam luy macc, mooy doo ma gëm. Wax na la boppam ba pare, nee na daa seexlu, toogal foofu rek. Tàmmal ko ko nii nag, tàmmal ko macc, parce que yéen da ngeen bëgg sëy tellement que lu leen ku góor ki def ci génn gi da ngeen koy accepter. Macc googu si boppam laa bëgg nga arrêté ko, na la takk déjà, na def fulla ak fayda. Macc googu da cee mën a dëkk. Macc googu denc ko ba ngeen dugg ci sëy bi. Boo demee ci sëy bi, bu la maccalee nga maccal ko, bu la maccalul dee entrée sëy bi, boo ko tàmmalee c'est fini, après du ko bàyyi. Lu leer laa lay tegal nii. Ok, muy noonu ma chérie.
Ok, merci.
Ok, de rien. Égoïste nii ngeen di def ku góor yi bëgg sëy moo tax lu ne di ngeen ko accepter ci ngoro gi. Pour lan? Na la takk, bàyyil macc googu ngay macc. Lii nga ko tàmmal nii du gaaw a def fullaak fayda de. Tàmmal di ko maccal rek, di nga macc ba sa ŋaami karbat foofu te kenn du la takk. Yow moom macc ŋaami lax nga ciy jëlee, doo ci jëlee aana bu lax ndax kenn soq la, waaye ŋaami lax. Allo?
Oui, ma bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Ma bestie, daa am lu ma la bëgg kaa.
Ma chérie, dégguñu la tamit de.
Daa am lu ma la bëgg kaa.
Waa, lu xew?
Ma bestie daal dama nekk
Bo merci pour l'abonnement. Waa, lu xew?
Waa ji daal dañoo nekk après ñu flirté, après ma jël gis
Ma chérie, kenn déggu la. Ma chérie, dindi li nga def sa écouteur wala sa haut-parleur nga wax ci téléphone bi, s'il te plaît. Ah, allo?
Bestie, bestie, doo wàccee géttu ba ngir Yàlla ñu tapote.
Yow mën nga nekk fi nga nekk di dem di nekk géttu bëy. Wàccal yow moom duma la baal, wàccal. Allo.
My bestie, comment tu vas?
Nekk France, nekk France gii nga xam ne carte bancaire boo sëqatee sax ñu may la ko, ngay laaj commentaire gratuit, yaa ñàkk jom. Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Kon noonu la kaa bi demee. Oumiya, merci. Taaw reglel, nee naa la yow yaay la reine des célibataires. Sama sœur bi mooy la reine des célibataires. Waa, ça va, maa ngi ci jàmm ma chérie, alhamdulilah.
Oh my bestie, yaa ngi belli nii, yaa ngi belli.
Oh merci, yow tamit yaa ngi belli ma chérie.
Xanaa lii nii sax war ngaa xam ne sama voix, man chaque samedi damay faral di woote.
Fatou.
Je t'aime, my bestie.
Oh, je t'aime moi aussi ma chérie.
Billaay, tu es tellement belle. Ñoom ñooñu de waxantu yëpp, ñoom bëgguñu la, man maa la bëgg, man maa la bëgg, jeex na.
Déggal.
Ñoom nañ bàyyi waxantu bi, man maa la bëgg, vraiment je t'aime.
Je t'aime aussi ma chérie.
Allez, porte-toi bien, merci. Ciao, ciao.
Merci, c'est gentil. Bisous ma chérie, c'est gentil. Yow de soxoroo jigéen buy wax moroom. Oh Pulo Almami, ma chérie la plus belle, merci. Yow de soxoroo jigéen buy wax moroomu jigéenam dangaa rafet. Yow de soxoroo jigéen rek gis moroomu jigéenam rafet, lim lay njëkk a wax mooy soit dangaa ñaaw wala dangaa modde wala mu utal la sikk, waaye dina la utal sikk te boo xoolee ki lay sikkal comme tuunu golo ci ñaaw. Ñëwal ma chérie.
My bestie.
Oui ma chérie Eva Poutine, merci.
My bestie, dama laa bëgg.
Waa.
Je t'aime.
Wuyu.
Man tëdd naa.
Wàccal, descends.
Yow rek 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 lay toog, barki yonent bi.
Merci ma chérie, c'est gentil.
Kontaan naa.
Merci, descends, dañuy kaa ma chérie, descends. Wàccal aca. Allo. Ay waay, andi leen kaa yi nag. Allo.
Allo.
Oui ma chérie, ça va? Gël foofool nee na ko bëri feem.
My bestie.
Oui.
Mais my bestie, jongo ma nga.
Ma chérie, andi leen kaa yi ngir Yàlla, andi leen kaa yi, dañu xiif kaa. Wàccal. Merci. Big fii, merci. Soj laa def soj. Tidiane, eh ku def lool gisuma ko, ku def lool. Amina Sonko, merci Amina, merci Amina. Gisuma ko woon. Allo.
Allo, oui,
Oui ma chérie, ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
My bestie, daa am lu la bëgg kaa.
Waa kaama ma chérie.
My bestie daa ba dama doon pàccal sama copain bi.
Waaw. I don't know. Nga ne la?
Dama ko doon pàccal affaire am bi mu xëm.
Kan moo xam yow?
Sama copain bi.
Sa copain nga doon maccal awra bi mu xam?
Mu xëm si biir néeg bi, billahi ba tiit.
Yow xanaa ban façon macc nga doon macc noonu? Merci Fanny.
Affaire bi daal daf ko téye ba def si cristal, def ko si boto bi, di ko màcc, di si def sama làmmiñ, di ko sex ba mu egg sama bët bi, di ko yàbbiwaat affaire bi. Xale bi di yuuxu si biir néeg bi ba taf biir néeg bi.
Amina Sonko ma chérie Amina.
Ma bestie daal saa waay.
Sama doom baay.
Saa waay, ma bestie daal saa waay jékki-jékki rek ñu këndal si biir néeg bi.
Michael, merci. Mu daal di xëm ndax macc googu dangaa def awra bi ba sa biir baat bi mel ni kuy waaj a wàccu génneewaat ko, mu daal di ni këndëng.
Billaay xale bi xëm xëm si biir néeg bi ba tiit, lu ne ma def ko, mbéj ko, wuyu ma, sotti ko ndox mu tëb. Waaye ba may gis ni bi mu yeewoo keroog, hee, may gis ni lii dama la ko nettali.
Ba mu yeewoo?
Xale bi Jàpp ba mu yeewoo, xale bi jàpp ba di ma sokk, di ma sokk.
Ci copain copine de. Ok.
Billaay.
Waa.
Ma gis ne xale bi sokk ba lu neex.
Ma chérie.
Waxuma soqante bi de, man li ngay soqante noonu ñoruma torop de. Taaw reglel, taaw reglel. Ma chérie, loo utiliser ba ngay macc awra bi?
Cristal.
Cristal bi la, cristal ay def yu bon yooyu. Macc awra ba ko góor ki xam tamit, pourquoi?
Xëm dama tiit pour ma daal di walal ko bi ba gis ne nooy.
Kon yow kay tiitoo, comme yow jot nga, yow ba mu xamee noonu nga ko waroon ne laggal foo xam jëmal, jox ko kilikam kalakam ne ko laggal, comme xale booy gunge jardin ne ko demal jàngi par force, ca nga ko waroon def.
Dama tiitoon.
Kon laalante nga fa lu am jom après xëm bi.
Ba sawlal ba mu tooy.
Nga sawlal ba mu tooy, ok.
Gis ki Yàlla du ko sàkk spécial la mu yor, macha Allah.
Ne ko mu ñëw def farataak sunna.
Ay, loolu de la bëgg, incha Allah.
Déggal nu wàccal ma chérie desa.
Merci.
Kii boo xoolee sax xam ne wuyu la yow. Hey, baax na daal, affaire yi dina am dee baa mu am hôpital de.